Ngeen jëf. Nous sommes le jeudi 28 mars 2019, 9h24 minutes moom moo jot ci biir studio Awa Mbaye. Yéen a ngi ba tey ci seen journalu fait divers xalaas, émission bu mag boobu nga xam ni ñetti ndaanaan yi ñoo ko séq. Instagram ba toog di ñu xool. Tey nag moom Instagram di ngeen am lu doy waar loo xam ni xalaas dina fi génne dugg ci biir Instagram. Bu yoboo ngeen wàcc ko ci kanam ak kanam, bu yaramu suñu mancien bi, yaram bi bu tàngee ci loolu lañ jëm. Léegi rek ci kanam ngeen gis lu ngeen musul gis. Daw leen ngeen abonné ji, nga xam ni lenn rek mënu leen fa rëcc. Ay ci ñu ngi noonu ci Instagram bi, xalaas off, ngeen dugg ci bu baax. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bëggee bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax Abba Show, waaw, yow la gars yi wër, le meilleur animateur.
Dama kontaan. Dama kontaan.
Non, tu es le meilleur. C'est que dafa am ñaari groupe animateur yu nekk ci dëkk bi. Dafa am jeune génération, mooy yow ak am na ay gos yi lappi-lappeeg ñoom seen ak gos yooyu. Ak ñoom Boubs, ñoom Kolos, ñoom Sidaat. Boobu beneen groupe la. Dafa am première division ak deuxième division.
Man fu ma nekk.
Mooy fi mu nii yow instant bi da ngaa qualifié Ligue des champions.
Ah ok.
Da nga qualifié Ligue des champions. Yeneen booy yi nag am na ci ay booy yu may déglu souvent ci ngoon geeg ñooñu. Ñoo nawetaan sax qualifié guñ ko. Parce qu'il parle trop.
Léegi yow fi ñu toll nii.
Waaw.
Neel booy yooyu nga xam ne ñu ngi ci suuf.
Waaw.
Nañ liggéey.
Liggéey.
Liggéey rek am na solo. Neel grand yi ne ci kaw.
Waaw.
Ñu xaar ma.
Waaw.
Non, man ànduma ci de. Qualifié wu Ligue des champions de.
Waaw.
Ngi ci nominé Ballon d'Or yi.
War ki Rasulaay.
Waaye
Ànduma ci de.
Mais lii loolu ñaata nga yor?
Dem na ay dem na football nay Ligue des champions, football ba tas fi mu ne jàppee ko am crise.
Non, moom équipe yi mu nekk.
Waaw, kooku sa xalaat la, man sañ naa ne nominé Ballon d'Or la bokk.
Non, ay non, ay Saloum la nekkoon, ay Guingamp, ay Sochaux la nekkoon.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, xam nga da nga di sama waay.
Dëgg la.
Du ma seetaan ñu lay ndengeeñ ma la ciy bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nu ma def xaaruma sax nga jox ma kàddu.
Dëgg la de.
Ay yoon sañ naa ne da ngaa nominé Ballon d'Or.
Kenn du yow, sama xarit bi. Kenn du yow, sama xarit bi kii.
Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane.
Yow moom il faut ma defal la bagage daal yow.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay Waaw.
nuyu waa Sénégal. Di ñaan ñu dimbale ñu ci tali meewaan bi.
Yaa tali meewaan bi ak lycée Pire.
Ak lycée Pire bi.
Barke Rasulullaay.
En tout cas ñi dëkk
Waa lycée Pire.
Xaar yàlla ak yooyu sant nañu xalaas bu baax a baax. Waaw, bañ fi amee problème mu ndox.
Waaw.
Ñu ne xalaas ban ko waxtaanee ci suba gi, ca ngoon gi lañ am ndox.
En parlant de ndox. Bi la yoon moom kilifa yi def nañ ci mat gu mat sëkk. Ba tuyau ba tojee, ñu jëmbat ci fulla. Defar ko. Niñ doon ragalee ñàkkum ndox mi. Demeewul noonu. Du ma chargé de comme benn entreprise nag.
Waaw.
Ay xanaa am naa droit nag su ma gisee lu baax ma wax ko.
Wax ko.
Waaw, bii yoon moom.
Liggéey ba gaaw.
SD xaw ma SONES comme ci mën di doon daal. Dimbali nañ ñu ba la yàqu ba mu yàqoo ne nañ yàqu na. Wax nañu fa mu yàqoo, defar nañu ko. Ndox mi ñëwaat na.
Rapidement.
Ayca, mu ngi noonu Ndiaye, léegi fu ñu jëm?
Ay ca nañ doxal directement baan.
Ndiaye, am na benn xale bu nekk fële ci kër chef de quartier ba ca Liberté 5, benn xale boo xam ne mi ngi tudd Maodo Dem. Ba mu réeree dafa réeroon mais dafa feeñ. Mi ngi ci kër googu. Maodo Dem moomee nee na mi ngi dëkk ci dëkk bu naan Lumbi, boori Touba. Xaw ma Ndiaye xam nga comme.
Lumbi dégg naa ko.
Lumbi.
Dégg naa ko quoi.
Lumbi boori Touba la nekk. Puis pa yaayam tudd Fatou Diama. Papaam tudd Père Fali Yaama. Xam nga taalibe yi nag suñu réeree suñuy expliquer souvent du ñu wax lu leer. Waaye daal nee na mi ngi jàng ci daara jun naan daaray Moodu Gay. Nekk fële ci jàmmalaay, wetu pharmacie jàmmalaay. Xale bi nee nañ fa la, nee na fa lay jànge depuis vendredi 22 mars. Mi ngi foofu Liberté 5, kër chef de quartier ba. Suñu wootee fii dinaa leen jox numéro boo xam ni ci loxo yi mu ne.
Ci la nekk.
Waaw, xale yi annoncé woon bërki dem moom ñibbi nañ.
Ay ca doxalal.
Ñibbi nañu. Njaay waa ndaw si ñu wax dañ koo jàpp bërki démb.
Bërki démb.
Benn femme buy lekkaa xaalis.
Jeynaba Sarr.
Waaw, Jeynaba Sarr.
Nga police.
Mais ñi mu door a bari, Njaay.
Mu yow loolu nga wax ndànk.
Kii daal liggéey na ba weer wi dee, mu jaar ca banque ba retiré sareem ja, xaw ma ndax moom la am déet. Waa dajeeg ndaw soo xam ndaw si dañ ko hee kaay jàpp dugal ci taxi yóbbu jël solaire bu ni ko wàccal. Xam nga kuy liggéey ba weer wi dee ngay dem ci banque di fayeeku doo dof. Dofoo.
Na dem police ke bu dee mooma dana ko xàmme.
Ban police la?
Est-ce que mën naa ko wax directement?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Police Rëbës ñoo ko jàpp.
Rëbës.
Waaw.
Rëbës gii nii.
Waaw, police Rëbës bii ñoo ko jàpp.
Kon Déglu ndaw si.
fa la nekk. Jox ñu.
Ndaw soosu ngeen wax ne dangeen koo jàpp, man mii daf ma koo def le 5, lundi 5 mars, mooy bi ñu proclamé résultat yi ba pare.
Ci ma génn dugg biir Crédit Mutuel bi bu Malick Sy, fayeeku ba pare génn, mu daal di fël sama loxo bi ni ma: "Yow de soxna si, xale lu góor ba lay dem fël na sa saak bi." Ma gees naa ban xale lu góor rek, mu daal di ni ma indi sa saak, indi ma xool ndax yow ndax amul lu mu jël ci yow. Noonu ma daal di mel ni ku ñu gëlëmal, man tamit daal di jël sama saak jox ko. Bi ma ko joxee sama saak, mu daal di ubbi. Boo gisee ni mu koy ubbee nag, fric fric, ubbi fermeture bi ci kaw, ubbi fermeture bi ci biir, daal di jël enveloppe bi ni ma tëjaat ko jox ma, daal di arrêté taxi bi, dugal ma ci. Ni ma dem, ma daal di dugg ci taxi, ma tamit mel ni ku ñu gëlëmal, daal dugg ci taxi bi dem. Bi ma demee ba taxi bi jàdd jëm yoonu police Rëbës bi, noonu ma ne xaaral ma ubbi sama saak pour fay ko, fay taximaan bi. Bi mu ubbee daal gisuma dara. Taximaan bi tamit nekkul laa bi wàcc ak man, ñu xool foofu ba sonn, gisuñu kenn. Noonu laa ci toll. Bi ma demee tamit ma ko def altine boobu ay vers 14 heures, 15 heures, ndax jullit naa tisbaar sama bureau ba pare soog a génn ni maa ngi dem fayeeku. Sama benn collègue bu ma nekk sax yóbbante na ma ay tissu yu ma ko jëlal biir, yore nii sama saak, yore mbuusu tissu yi. Noonu la jëlee salaire bi dem ak moom. Bi ma demee sama bureau nag, waxtaan ak sama waa bureau, ci lañ ma naa porter plainte. Ma porter plainte, yóbbu ko. Dans un premier temps sax dama porter plainte pour yóbbu ko BAG bi nekk biir tribunal. Bi ma demee, ñooñu ne ma plainte dig bi nekk fële la, ci wetu ministère des Finances. Après sama xel ma ne foofu sori na, ci laa dellu soit ñu changé waat demande bi, adressé ko commissaire bu police Rebeuss. Ma daal di ko fay yóbbu, ñu jël mention bi et tout, ni ma demain muy mardi bi le matin na nga ñëw def sa déclaration. Noonu la yëf yi demee. Moom nag loolu muy def toujours daf koy def, il paraît da koy def, parce que saa yi ma nettalee sama bos rek ñu ñëw nettalee ma benn muy def. Il paraît que benn groupe la ñuy nekk ci rue 6 bi en face DAF, ñu ne ci arrêt car bi fa benn immeuble la bu ñu luyee foofu. Il paraît que groupe la, ay góor ak ay jigéen. Am na ci koo xamante ne sa léegi ne à la garçon la def, noonu lay def. Man ki ma ko def dafa tuuti, boo gisee da nga yaakaar sax day yelwaan te yelwaanu. Noonu lay def. Noonu laa toll ci salaire boobu. Maa lay ñaan nag, bu fekkente ni xam nga fi mu nekk, nga wax ma ko ndóoy, ma dimbali ma li laay war a suuli, ma dem fekk pour mën a identifier wu. Du benn du ñaar, toujours wax nañ ma ko, bu ma dee nettali rek nit ñëw ni ma laa yow sa ndaw ki ngay nettali di def na ko sama cousine, def na ko sama nii, def na ko sama naa, ci diggante rue 6 Malick Sy ak ki Blaise Diagne bi. Am na benn maire bu ñëw si keroog bi ma ko nettali, benn secrétaire bu nekk daaf sax def na ko ko. Dafa génn foofu rek ñu këf, mu këf saagam te jigéenu ko këf. Donc su ma juumlee, c'est la même personne. Ñu lay ñaan nag ñuy ñu ngay yee, gën a yee suñu moroomu jigéen ñi, gën leen a yee ci façon boobu bi xew léegi. Retour rek boo xamee ban police la nekk, wax ma ko nànk, ma dem fa identifier ko.
Ah moom.
Yaa ma waxloo nag ne ma naa wax police bi mu nekk. Voilà, buñ ma fi woowee di nga dem de.
Su la wooyee maay dem sax.
Mais na dem daal lijjanti ndax moom la. Képp koo xamante ne ji mës na la dóor. Ndaw su ñuul la, xaw a njool, xaw a tuuti, di takk ay verre.
Est-ce que du gang sax? Dégg naa gang la sax.
Ah.
Waaye kin jàpp.
Xam naa ne daal bari na ñu fi ñëw moom di wax ñum leen dóor. Jamonoy tabaski gi am na fi ku fi ñëw ko xam ne ay xaram la dóor, ay xaram. Opération tabaski. Xar yee la dóor. Ñëw na fi. Keneen ak keneen ñëw na fi. C'est-à-dire bu ñu ñëwee ay dili, ay 20, ay millions lañ lay wax. Ñii dama leen di yóbbu dañ ngeen tukki. Ñii mu ne leen affaire prêt banque lay génne. Ñii mu ne leen te problème bi mooy nee nañu day gàllaaj nit ñi.
Waaw.
Ñi mu dóor yépp nee na da leen a sëriñtu.
Waaw.
Ñi Dieynaba Sarr dóor yépp bu ñu ñëwee fii xalaas dañ naan Dieynaba daf leen a sëriñtu. Léegi nag wër nañ ko ba sonn amuñu, mais xam nga fii nee naa kuy def defal jàmm. Police, gendarmerie. Buñ la jàpp rek dañ laa bëggut a jàpp. Fu ñu jëm?
Dañuy doxantu ba Faas. Yow loo ma doon wax nga ni. Ba lu ma dama am lu ma def ci télé bi sa waay weddi ko. Njaay. Te ginnaaw sa booy la.
Ban affaire luxus yi nga bëgg andi fii?
Déet, moom moo ko weddi.
Waaw.
Dama ne non, damaa gis mu def dara.
Waaw.
Ma woo ko ni ko baan, mu ne ma waaw, ma ne ko man mënu ma am problème mu 100 000.
Waaw.
Nga mën koo def. Di ko def.
Mu ne ma moom.
Mooy yooyu mu def ci télé bi.
Waaw.
Di ay luxus yooyu.
Mu ne ma amoo problème mu 100 000, man nga bëgg a tiiñal.
Waaw.
Ma ne ko yooyu yëpp mën naa ne. Mais daal bëgg naa nga lijjanti ma fi 100 000.
Waaw.
Yëkkati ko teg sama loxo.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu, da ngeen di dem ci Instagram bi gaaw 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 léegi, yéen a ngi ko fay am en direct foofu nga xam ni moom mooy suñu page. Xalaas off, di ngeen dem fa gaaw léegi. Baa na ngi def benn séance boo xam ni.
Waxal Waxal 100 000 ci kayit gi.
Tour de magie. 100 000 ci kayit gi laa koy wax.
Waaw.
Fii wala fii?
Fii ci kayit googu nga yor.
100 000 francs.
Waaw.
100 000.
Waaw.
100 000.
Tegal fii. Njaay, yaa ngi siiw. Su ma génnee 100 000 bi, looy def? Da ngay jébbul wala nooy def?
Instagram baa ngi toj, Instagram baa ngi toj.
Su ma génnee fii 100 000, ah, nu muy demee?
Boo génnee 100 000 fii.
Waaw.
Ma sumil la sàppo.
Njaay, su ma fi génnee 100 000, nu muy demee? Waxal rek.
Waaw, defar rek ma xool.
Oh, Instagram baa ngi toj. Pep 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 pep, ay Sénégal.
Ubbil.
Ñoo bëggub seetaan de, xool Instagram baa ngay naaw de. Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10.
Non, non. Yow ban sàcc nga?
Waa. Ban li ma téye ni mbaa wóor na.
Xottil benn bi comme ça du dem.
Non, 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 xoolal.
Xottil benn bi.
Non, dama koy yóbbuwaat.
Waaw.
Jëlal, tegal.
Ma tegaat fii.
Xam nga gisoo fi sa kayit gi.
Déedéet.
Voilà.
Sama kayit gee dem.
Voilà.
Ma teg, mais et puis baan.
Ban, yow dañ la war a arrêté.
Baan. Waa baan, lii mbaa jàmm la.
Mais ban, yow procureur da laa war a woolu ban.
Neel 100 000 mes.
100 000 mes.
100 000 mes.
100 000 mes.
Non, neewul mes.
Ah, 100 000 baa ngi fi ba tey.
Daa des benn mes.
Ayca.
Jëlal.
Neel 100 000 mes.
Ayca.
Waxal.
100 000 mes.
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 Ubbil.
Waaw. Ay ban, bàyyi métier mi waaye yow mi yaa tee sa bopp am xaalis, bàyyi métier mi te dem wuti xaalis lee.
Dañuy doxantu ba Faas.
Demuñu fenn, demuñu fenn. Lii nga fi def nii baan, lu mu doon? Fu ñu jëm Fass fan? Yow danañ dem Fass di la bàyyi. Yow ñu dem Fass ñooy ànd. Mais non, lii c'est dangereux ban. Yu da nga war a bàyyi ba thème de la semaine nga def ko fii. Parce que lii xale yi dañuy yaakaar ne.
Ah déet, saay kat moo ma weddi.
Wuu pop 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 pop.
Soo bëggee chaque jour mën naa laa defal benn.
Battre ngeen ay record direct ci Instagram. Battre ngeen ay record direct ci
Waaye léegi demal Fass, parce que man fi mu ne dama waaru. Demal Fass, lu xew Fass?
Njaay, da ngaa waaru.
Non, lu man yi ban yi man oui ma.
Ñu dem Fass, indi woon nañ fi benn élément boo xam ne waa ji dañ doon jaay, dañoo jaay kër ma Dañoo jaay kër, dañoo ñëw.
Après nga ñëw fii.
Wékki na après nga ñëw fii. Daa bëgg ko lu
Njaay mooy sama ñaari gars yi jébbulu nañ waay. Sama ñaari Gars yi.
Après nga ñëw fii.
Man dey bante dama laa soxla moom.
Def naa ko benn paa boo xam ne soo demee këram da nga fa fekk lu mu ndaw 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 1000 personnes ci suuf. Mu woo ma, yégal ma ci kaw ni ma li nga def ci télé bi laa bëgg a mën, te moom lu mat 1000 personnes ñu ngi koy xaar ci suuf yaakaar ko. Ma yéeg def ko fii, mu tiit di lox ne ma: "Ndoye Bane, ma ñàkk sama ndey, jébbul naa ci yow." Ñun ñaar rek ca saal ba man quoi, ñi ngeen ñi ci suuf noo leen di def kon.
Baan nañ dem Fass. Baan nañ dem Fass.
Fass am na kër goo xam ne Waa Njaay pareegul de.
Mais xam nga lii nii. Nit dina jël xaalis dem verser ko ci banque.
Waaw.
Caissière ba compter ko mu mat.
Waaw.
Caissière ba war a def bilan, xaalis ba manqué, lam ko joxoon la jëlaat. Moo tax lii c'est dangereux. Demal Fass.
Déglu waa Fass.
Muy suñu problème mu kër, muy benn héritage bu amoon ci Fass bâtiment. Kër gi suñu kër maam la woon, ñu bokk ak suñuy bàjjan. Léegi bi ñuy defee héritage bi, ñu mu nekk juróom-benni góor ak benn juróom-benni jigéen ak benn góor. Sam papa moo ciy góor. Biñ ko waree jaay, ñu gis ku ko bëgg, amoon nañu avocat, amoon nañu lépp. Ñu dem ba ci avocat bi, ñu convoqué héritiers yi nga xam ne ñoo si sept membres famille yëpp, ku nekk def yabal kenn mu ñëw représenté la. Man maa représenté sama Côté papa, ñeneen ñi ñu représenté seen yaay. Avocat bi ni leen léegi yéen da ngeen defal ku nekk procuration, wane ni yéen a ko procuré pour mu ñëw représenté leen. Ku nekk joxe seen pièce d'identité. Maa ngi toogoon nag seen benn frère mi nga xam ne moom ak Thierno ñoo bokk ndey ak baay, pour bëgg lu leer ëllëg su ma demee su may expliquer ma xam li ma leen expliquer mooy lan. Seen frère boobu ñu toog, avocat bi wax li muy wax, ñun ñëpp ñu d'accord ci. Yàlla def ñu gis ku ko jënd. Ñu dem ci avocat bi, ki ko jënd nii leen léegi man mën naa leen fay temps, ñu wax bu juboo. Jour ba jot waa ji indi xaalis bi. Ñu ni léegi héritiers yi temps lañu, ku nekk lii mooy sa part. Ñu jox ñu suñu chèque. Amuloon benn problème. Même bi ma leen jox xaalis bi dañ ma defal décharge, dañuy signé. Ku ma ci jox nga signé, ku ma ci jox nga signé, ba ñëpp mat. Bi loolu amee, à ma grande surprise, ñu ñëw toog, waa ji nag ni leen léegi dama soxla sama kër, jox leen délai le 14 mai. Le 14 mai su may ñëw dinaa leen indi seen reliquat 50 millions yi ci des. Avant le 14 mai waa ji dem na ba jox avocat bi 50 millions yi, di xaar 14 mai ñu génn ñu mën jox suñu reliquat. Thierno moomu ni ci man dama yor ay doom dañuy jàng, mënuma génn léegi. Bi mu koy wax borom kër gi ne ko comme que da nga yor ay doom mënoo génn léegi te ñëpp dañ njaboot, léegi naa leen may ba école tëj, su école tëjee ngeen dem. Ñu d'accord ci. Jour boobu avocat ba sax ñëw na ci kër ga, c'était un dimanche soir, ay booru 17 heures 18 heures yooyu, avocat ba ñëw na ba ci kër ga. Avocat bi ni leen léegi bon bu subaa da ngeen ñëw sama bureau, boo leen ñëwee ngeen jël engagement comme quoi ni yéen a ñaan ñu may leen. Thierno nangu dem signé, mooy kayit gi ma la woon nii. Léegi date bi jot, génnuñu, borom kër gi soxla këram, leen dama soxla sama kër, mayoon naa leen délai, délai bi jot na, gos yi bañ, Thierno bañ. Ñu ne ko lu tax doo génn? Mu ni kër gi suñu kër maam la, sama maam sama papa la ko mayoon bi muy dund. Moom bi sama papa yi gaañu moom juróom-ñeenti at la am. Yow ko am juróom-ñeenti at naka lay xamee lu ñu may ak lu ñu mayewul? Te yow sa papa juruñu ko moom rek, dafa am ay sœurs yu nga xam ne ñoo bokk kër gi. Mu mooy ci loolu ni du génn.
Bi ngeen waxaale bu juboo ci ñaata la ñu juboo woon sax?
130 millions la ñu juboo woon. 130 millions la ñu juboo, waa ju dugal 50 millions jox ñu, mu des 50 millions, 30 50 millions yooyu waa ji joxe na ko avant date bi jot, 14 mai bi joxe na ko, da ko anticiper waaw.
Léegi moom ci 50 millions yi encaissé na xaalisam ba dafa la décharge.
Encaissé na xaalisam ba defal ma décharge. Turam ngi nii signé, Thierno Gaye signé.
Ñaata la encaissé moom?
Encaissé na 1 million 86 mille 956.
D'accord, xaalis boobu da ngeen jël 12 millions boole ko ak benn famille ñoom ñu séddoo.
Waaw, famille bu xam nga sama papa mu ciy góor, moom ñaari cër lay am, yeneen famille benn cër la ñu am. Ñun suñu famille ñun rek ñoo ci am 12 millions yi, yeneen famille yëpp am nañu moins de ça, ndax benn cëru jigéen ñaari cëru góor.
Ñi ngeen mentionné ci témoins yi, am na ci koo xamante ni dafa génn àddina depuis 1990, ñu muy ku ñuy wax Moussa Gaye. Loolu aussi moom nan lañ ko mën a expliquer?
Moussa Gaye bi muy wax ni dafa génn àddina, kooku mi ngi génn àddina le 5 février 1990. Kooku mi ngi juddu le 12 11e mois 1938. Bokkul ak Moussa Gaye bi nga xam ne mi ngi dund vivant actuellement, kooku mi ngi juddu le 3 deuxième mois 48.
Kooku mi ngi dund.
Kooku mi ngi dund ba léegi. Kooku suñu doom bàjjan la.
Ci kii bi la bokk.
Yaayam te yaayam ci héritier yi la bokk. Moussa Gaye boobu la ñu mentionné.
Mu révolté comme ça ni affaire dafa am njuuj njaaj, dafa am maguy, da ngeen koy jaay doole affaire yooyu.
Et du dara, xam nga lu ko metti, commission bi mu ci am moo ko metti, loolu la mënul digérer. Waaw, nee na bu sañoon man du ma ko jaay, keneen na koy jaay. Non, bàyyi la ñu bokk.
Bàyyi ngeen bokk, d'accord.
Xam nga nag lu ñuy wax ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm. Waaw, lu nekk mi ngi koy wër di ko wax, dama leen sacrifier, dama leen def lii, dama leen def laa, mais lu mu wax rek dama koy bàyyi ak Yàlla. Ñoom bi ñu demee ci yoon, yoon daf leen débouté. Demande d'expulsion bi te mi ngi nii, assignation huissier bi mi ngi nii, yëpp mi ngi nii. Ñun lépp ci yoon la ko borom kër gi teg. Borom kër gi moo ko yóbbu ci yoon pour ñu génn këram.
D'accord, donc ce qui veut dire que ci famille bi yëpp moom rek moo ci révolté wu instant bi ni pour kii loolu.
Moom rek moo ci révolté wu. Moom rek moo ci révolté di wër di wax ñoom ay jirim lañu, mais ñun ñëpp laa ko am, ñun ñëpp ay jirim lañu. Moom fii la gagné même pas cela, amul 3 mois 7 millions. Kii bu fekkoon nit la day dem jëndi kër dugal ci njabootam, mais def ko dem di jëndi oto. Kër gi mënul xam ndax papaam li ñu ko may, loolu la wër di wax sam papa li ñu may kër gi, sam papa li ñu def lii. Yow mënoo jur lu mat juróom benn doom sempi ci benn doom ni yaa ngi koy may kër. Xel sax ci boppam moo ko nangul. Te yow bi sa papa yi dee fekku la fa, bi say papa yi dee yaa ngi Ndar, yaa ngi am 9 ans. Góor gi mi ngi gaañu en 1985, 31 janvier 85 la gaañu, moom fekku ko fa sax. Kooku naka la mën a xamee ku ñu maye ku ñu mayul?
En tout cas baan li xew Fass.
Gis nga li xew Fass, dama koy faral di wax ñi nga xam ni seen baay wala seen maam dafa génn àdduna bàyyi fi alal.
Alal joo xam ne doyul woon borom ba muy dund, ba nga doon ma nga doon liggéeyaat di ci ut lu mu ca dolli. Alal ju doyul borom ba muy dund, ba ma nga doon continuer sax di liggéey di wut lu mu ca dolli.
Soxlawul xëccoo de.
Yéen ñi koy nar a séddoo, kenn mënu cee am lu la doy. Ñii seen alali maam la ñuy kii nii, seen alali maam. Lii nag ka njëkkoon a ñëw moo ñëw di kaas ni jaay bi jaarul yoon, lii jaarul yoon. Waxoon na tur woo xam ni benn tur bu nekkoon ci biir boo xam ni kooku dafa décédé, mu bokk ci témoins yi. Kooku turandoo ka décédé la. Waa ji leeral na ko. Li ciy déranger waa ji njëkkoon a ñëw, Thierno la xaw ma, li ko ciy déranger mooy waa jii di wax ci héritier yi la bokk, moom la ñu mandaté pour que mu jaay kër gi. Mais problème bi li ciy ñuul mooy courtier la en même temps. Xam nga ndax comprendre nga? Que lii ñoo ko bokk, da nga ko war a jaay ba pare nga am ci, nga suñ ko jaaree da nga ciy am sa part ba pare amaat ci beneen part pourcentage courtier. Loolu tamit man daal loolu daal laay laa ci xaw a ñaawlu. Waaw, su fekkoon ab jàmbur moo nekkoon courtier bi, on peut dire, mais ki nga xam ne yow la ñu délégué, famille bi yëpp yow leen délégué pour ñu jaay kër gi ba pare nga dem am client, suñu jaayee kër gi 100 millions, yow am nga ci nu mu ndaw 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 ci sa part benn 10 millions, ba pare amaat ci pourcentage courtier bi. Loolu man bokk rafetlu wu ma ko. Peut-être que tamit man maa juum. Waa ji nag nee na loolu la ko yenn frère am yi iñaane la fait que mu am ci part.
Xam nga mbir mi dafa compliqué tellement que
Compliqué na.
Doo ci mën a sori. Mais comme li nga wax rek, nañu ko rafetal rek.
Waaw, nañ ko rafetal de.
Nañu ko rafetal rek. Ndekam ki liggéey kër gi moo ko jariñoowul, ñoom mënuñu am ci kër gi lu leen jariñ.
Ah, loolu la de.
Ki ko liggéey ñàq ci, sonn ci, yéeg ci, wàcc ci, lu ne mu daj ko ci. Moo ci moo maanaam moo ca dund ba pare après dem. Ñoom it luñ ci mën di am fi lañ koy bàyyi.
C'est que man sax problème C'est que sax man affaire ay suuf yooyu man duma ci wax quoi.
Dañuy nañ ci noppalu rek.
Affaire suuf, waaw. Dañ ma koy tere.
Gis nga
Dañ la koy tere.
Dañ may tere wax ci suuf.
Ah bon?
Soo demee tribunal fii nii, c'est que li ma gën a Njaay.
Yomb na trop. Yomb na trop. Waaye ñun suñ classe gi tey buñ bëggoon kër Ndakaaru fii, fuñ koy amee?
Man de moom ma jaaxal.
Ndeysaan, heure bu ma xëyee.
Njaay.
Maa kii loolu ñu waxtaanee ba ngoon jot.
Mais xam ngeen Ndakaaru fees na.
Fan ngay jënd kër?
Keroog laa gis benn annonce buñ def ci kii bi di wax ne génn kër gu fii 50 millions, 50 millions, ku koy dugal ci pàkk?
Te da nga koy daane laat de. Mën ngaa dem fekk plan bi neex.
Du kër, Pàkk la. Terrain nu 50 millions.
Pàkk la.
Suufu kese.
50 millions.
10 at laa koy tabax.
Waaw, yow ban tabax da nga koy mën a tabax? Naan 10 at laa koy fay ba pàkk bi ci boppam.
10 at.
Non, yi soo ñu ngi exagéré. C'est comme location bi fi Macky Sall wàññi woon, ne leen président lu mu wàññi woon doublé nañ ko.
Maa ngi ciy waajal émission bu rëy nag.
Ah, man nag Man nag
Ne leen président lu mu wàññi woon ci location bi doublé nañ ko.
Man nag dama am benn kilifa. Dafa ma mag gu ma ni. Du ñu wax sax gouvernement bi, mais dañu ne nan ko waxtaanee. Mënoon nañoo xool neneen nun ko waxee, peut-être foofu moo doon tane. Tey boo xoolee ni nañu wàññi nangam pour cent. Nee na bu ñu xooloon ne ñi dëkk Yoff, Ouest Foire, Nord Foire ak nangam, appartement tant lañ ko war a louer, studio tant, néeg tant. Ñu xool ñi dëkk ci wàllu ville nangam ak li ko wër, appartement tant. Nee na boo waxee loolu soxlawul pourcentage, soxlawul dara, ñëpp dañuy xam ni lu immeuble chic chic chic, lu immeuble am classe am classe, tant lañ ko war a louer fii en ville. Lu appartement rëy rëy rëy, lu mu ngande ngande, tant lañ ko war a louer fee ca Ouest Foire, ci banlieue bi nangam, ci xool place bu nekk ñaata lañ fa war a louer, ñu louer ko noonu. Foofu amul yokkaat, amul wàññiwaat, parce que lu ñuy bind la mu nekk ci kayit yi.
Mais place yi mënul déterminer coût location bi. Nit dina am benn kër fii Dakar Plateau, kër ga 1932 la woon. Amortir na la ca war a dem yépp. Kooku tey mën na laa louer par exemple benn pièce 50 000. C'est différent de Mamadou Ndoye Bane bi nga xam ne daa dem banque leb fa xaalis bi dul jeex, dem Parcelles Assainies tabax fa immeuble bu bees tàq, lépp bees tàq, mu war a fay banque. Fu la baan louer fii kër 50 000 benn pièce Plateau, moom mënu laa louer benn pièce, benn néeg Parcelles Assainies 50 000, parce que du ca génn. Gis nga la loi, booy seet kum arrangé kum dul arrangé, doo ci génn, da nga koy tëral rek ñëpp jaar ci.
Ndiaye, du ma dem. Mais Ndiaye, est-ce que xalaat nga ne nit dina dem ba ville di xool benn kër boo xam ne
Non, en fait non, exemple laa la jox. Xam nga kër yi ville yi fi mu ne, li maam Paate di wax rek, boo taxawee seen kanam ne kër ñu daanu. Yàgg nañu yàgg goo xamante ne ji mooy loolu. Mais ne leen président Macky Sall location ba mu wàññi woon, gaa ñu yokkaatuñ ko de.
Ñi ñan lañ?
Dañu koo doubler.
Ndiaye, maa ngi ciy préparé émission boo xam ne émission wu 2 semaine lay doon ci location bi. Damay xaar gouvernement bi taal toog rek.
Kon baax na. Beneen bi ci topp.
Waaw.
Gis ngeen pont wu Hann bii.
Waaw.
Pont wu Hann bii.
Waaw.
Côté EMG, côté yooyu jëm Forbe.
Waaw. Waaw.
Nañu jël ay matuwaay.
Lu fa ne.
Nit ñeeg oto yi ñoo koy bokk te warta demee noonu.
Waaw.
Dafa am fu nit ñi war a jéggee.
Waaw.
Am fu oto yi war a jaar.
Waaw.
Ki ñiy dawal oto amatuñ sax fu ñu war a jaar parce que nit ñi jël nañu place pont bi.
Waaw.
Di fa jéggee di traverse nu mu leen neexee, oto yi di dagg rond point bi.
Njaay.
Jëf jooju rafetul. Bala ñu fee jekk nag oto ni fi tell nit ñu naan ko homicide volontaire ak homicide involontaire.
Njaay.
Oui.
Passerelle yi nga xam ne fa la nit ñi war a jaar.
Waaw.
Bàyyi autoroute beeg bàyyi yooyu. Passerelle yi nit ñi jaaruñu fa, xam nga léegi lu mu doon? Marché.
Ci kaw passerelle yi.
Soo demee parcelle Patte d'Oie.
Waaw.
Yenn parcelles yi nga xam ne dafa xumb. Léegi gars yi dañuy laal ca kaw di jaay. Nit ñi di jéggi autoroute bi ci soo ci mbëkkee nit am problème. Gisoo tali bi léegi fi nit ñi war a dox. Gars yi marché lañ ko def ci suuf. Fi nit ñi war a dox.
Mooy trottoir bi.
Trottoir yi lépp marché la.
Ndiaye, indiscipline bi ñuy wax ci réew mi.
Ah.
Wallahi.
Nañ dem rek.
Ah, école SOS bu Tamba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, xale yaa ngi noonu. Yéen a ngi leen di gis foofu ci Instagram bi, ñu ngi leen di nuyu. Nu ngeen def xale yi?
Waa
Da ngeen ñëw xool si xalaas. Waa kay, seen tonton Ndiaye ngi noonu. Seen tonton Baana ngi noonu, man Aba seen frère. Maa ngi yéen a maase. Maa ngi yéen a maase.
Ndiaye, dafa am benn maire.
Heureusement bi bandi luxus fekku leen fi. Sinon kon xam naa ne dañuy.
Ndiaye, benn maire Maire bi day jaay cere.
ko xool de. Waaw.
Am ay femmes yu nekkoon Am benn ay Ay femmes yu nekk bitim réew.
Tamaro Touré ah. Tamaro Touré.
Yu daan jënd cere ju bari. Mu leen koy jaay, di leen ko yónnee, di leen ko yónnee bitim réew. Da ci am ñoo xam dañ ko yoreel xaalis. Ñu koy wër pour delloo ko xaalisam, gisatuñu maire bu fu mu.
Comprendre ñu léegi.
Waaw.
Dama fekkoon ma doon xool suñu doom yi. Nga ne benn maire boo xam ne.
Day jaay cere.
Waaw. Cere yii nii quoi, cere.
Waaw, cere.
Waaw.
Mais da ciy jaay lu bari quoi, moom da koy jaay ñi nekk bitim réew.
Ah d'accord, exportatrice de cere la quoi.
Voilà, léegi nag am ci koo xam ni daf ko yoreloon maire boobu xaalis. Cere.
Maanaam maire bi da ko livré woon.
Waaw.
Mu war koo fay, yor xaalis bi.
Waa, xaalis bu bari, waaw.
Parfait. Cere kese la wala?
Cere, xam naa ne cere, ah, cere daal la ma wax.
Ah, cere nag ku koy jaay war ko mën a booleeg ñeex.
Déedéet, te ñeex ni mu fooy jaarale ñeex mi pour mu dem nag.
Ban xeetu cere la? Cere càq? Cere.
Ah, cere daal la ma wax, Njaay, doo ma dugal de. Cere daal la ma
Non, dama xam nga info day complet.
Gis nga Ndiaye bëgg waxtaan.
Waaw.
Ndiaye moom dafa bëgg waxtaan.
Léegi nag maire Njaay xaleen Njaay.
Mooy jaayee soos di ko soos fan lañ koy
Ah, mais non,
Njaay reetaanul loolu.
fu Soos mi jaar.
Déedéet.
Industrie day complet.
Njaay reetaanul loolu. Maire bi jaay cere. Maire Ndooy la tudd. Te sama yaay maire Ndooy la tudd. Mu yaakaar ni sama yaay la. Loolu la Njaay di ree.
Ban nañ dem.
Il n'est pas sérieux. Te sama yaay ma nga Pire, jaayul cere.
Ban nañ dem.
Te maire bii ñuy wër géejuwaay la dëkk, tudd maire Ndooy.
Ban nañ dem.
Mais yow njaayum cere daa am kii man sama yaay day jaay cere.
Waa beex
Nu ma xamee cere càq ak cere laalu xeet yooyu.
Non Ndiaye, tu n'es pas sérieux.
Ayca, nañ dem xooli maire Ndoye.
Man la madame Sey nekk Italie. Doon parce que dafa am benn maire boo xam ne daf ma doon jaay cere bu yàgg, nekk Sénégal, man ma nekk fii, ma daan ko yónnee xaalis mu may jaay cere, sama mag bu jigéen daan ko jëli. Léegi nag ma amee loon ko ci bor, fekk temps yooyu nag ma tuxu demoon beneen dëkk, mënatuma woon am numéro, moom itam mënatul woon am sama numéro, ma yoreel ko bor nag, bor bi nag xaw a yàgg, ma bëgg koo fay te man mënatuma xam fenn fu may jaar ba fay ko. Waaw, parce que amatuma numéro bi ma amoon bi ma ci woo, bi ma ñibbisiwaatee ite, bi ma wootee ci numéro bi, numéro bi dematul. Même bi ma ñëwee Sénégal ren ci màggal gi sax ñëw naa xool ba sonn, demaat fi mu dëkkoon, mais mënatuma xari ko xamati kër gi, parce que mi ngi dëkkoon Géejawaay, tudd meer Ndooy. Loolu daal laa mën a xàmmee ci moom. Man nag su ma gisee jëmm ji nii dinaa ko xam, ndax dem naa fa ay yoon këram, mais mënatumaa xam kër ga. Sama mag bi tamit mën na wër na kër gi, mais mënatu koo xam parce que xaw na yàgg tuuti. Ndax xam nga bor man dama ko ragal torop, te wax dëgg Yàlla dama ko bëgg a fay te mënatumaa xam fenn fu may jaar ba fay ko. Xalaas moom ñëpp a koy déglu, man toujours moom laay déglu. Wax dëgg Yàlla loo ci jaarale lu ne mu daal di feeñ ci saasi. Meer Ndooy la tudd, dëkk Géejawaay, daan jaay cere, cere ju ñu laalo ak araw ak caakri, moom lay defar, ñu daan ko jënd ci moom di ko indi fii Italie di ko jaay. Man nag madame Sey laa tudd, mais Géey laa sant. Xañ na moom boo nekku sant Géey rek nekk Italie nga daan ko jaay cere, moom dina ma fàttaliku. Ndax wax dëgg dañ daan déggante lu yàgg yàgg, mais man maa mujjoon nekk changé dëkk, amatuma numéro, mënatuma koo jot, te ma bëgg koo fay daal. Bor bi daal nekk ci sama bopp rek teemaa nelaw. Ndoy baan, ma bëggoon nga dimbali ma ci rek su kem kàttan ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ba ma mën a jot maire bi ba yónnee ko xaalis.
Gis nga lii, ah, dañ ko war di wax fu ne.
Jàng naa ci ñaar.
Li exemple bu wax.
Mooy kii ku jub la. Xam na ne lekk àq baaxul. Sa biir bàmmeel la lay fekk.
Maire bi ñëw fii Sénégal, dugub ji ñuy bàyyee Sénégal, mu defar ko, transformé ko ba di ko yóbbul waa bitim réew, di exporter ñun lu ñu yor. Loolee du jara roy la. Ñaar yi moom jàng naa ko ci.
Waaw, papi moom wax naa kële de, bul fàtte, fàtte naa ko.
Ah waaw, papi mooy ki yaayam bàyyi woon natt.
Waaw, doomu Xadi Siin bi. Xadi Siin mi gaañu te bokkoon ci benn natt France te gaañu. Ka yor natt ba di wër doomam bu tudd papi ca États-Unis. Papi ak maire bi wax ni wax nañu.
Macha Allah.
Waaw, léegi maire Ndoye mi ak kam jaay cere ja, fi mu nii maire Ndoye la ñuy wër.
Mais mère Ndoye fu mu nekk moom? Ma nga ca Pire wala Ah, ma nga Géejawaay, ah.
Géejawaay. Booy abaa.
Mère Ndoye nga Géejawaay, maa ngi jégalu ba maa ngi jégalu. Man daal fekke naa nit daal da ngay jub. Fekk naa benn maire di xeex ak ab maçon, xeex bu metti boo xam ne lu ngeen jote, maire bi ca gars yi fi ñu am chantier la teg ci suuf di jaay caaf. Ndekkee maçon bi lépp na ko caaf ba mat na 9000. Man maçon bi ni mu doon, dama yaakaar da doon raaxee caaf gi wala lépp caaf 9000.
Mais
Maire bi neen mënu koo bàyyi.
Aba, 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 mais aba yi lii yéen lay def rek. Laajal militaires yi ak gendarme yi jaar Bango, ñaata la ñuy ameel jaaykatu caaf ya ne Bango par weer?
Militaires yi la ak kii, mais kii benn nit la.
Eggale ko.
Waaw, ne non, benn nit.
Ban bàyyi ko mu yeggale boru 9000.
Ma mais foofu lañ leen bàyyi. 9000 caaf, gars yi dañ doon, gars yi amuñu temps di xool kii 9000. Waaye yow dafa daa mel kii Ndiaye, amuñu leen lu ñu waxaat fi ñu toll nii.
Déedéet, allo présidence rek.
Oh non, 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 non.
Ayca.
Tey le 28.
Non, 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 bonus bi.
Ndiaye nee na le minimum lay wax de.
Allo président.
Bu weer wi bu weer wee sori.
Ndiaye, Ndiaye, bonus bi.
Ban ban.
Ndiaye.
Élément bi egg moom mi ngi aju ci Émilie Anne. Tey le 28. Service minimum rek.
Ah, kon jarul may dem Wareef nii de.
Ah, ci yow la aju de.
Ngir sargal jigéenu Sénégal ak àdduna bi yëpp, promo bu mag ci soumari.com. Téléphone Spark 2 ci 56 900 francs, Tecno Camon 11 77 300 francs, Samsung Galaxy S10 Plus bi, la ilaha illallah, 535 000 francs CFA, Huawei Y19 2019 64 giga ci 134 800 francs, Huawei Nova 3i 128 giga ci 175 900 francs, Xiaomi Redmi Note 6 Pro 32 giga ci 106 800 francs, Xiaomi Redmi S2 32 giga ci 88 000 francs CFA. Marque Honor Play bi nag 64 giga ci 150.